Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i muccam yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saxaabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si téere bi di Bahjati Qulubi al Abraar wa Qurrati Uyuni al Axyaar, bii nga xam ne al-allaamatu Abdirahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu taala bind na ko. Mu di téere boo xam ne, comme niñ ko waxee woon, dafa dajale axaadiis yi nga xam ne dañ koo tuddee ne jawaami al kalim la, ndax mi ngi ci shara téere bi mu tuddee Jawaami al Axbaar, di téere boo xam ne dajale na ci 100 xadiis yu manqué benn, 99 xadiis yoo xam ne xadiis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine, làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Mu wëlbatiku saraa ko ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar, bu di téere bu ama ama am solo boo xam ne setantal bi ko jullit bi di setantal dina ci jëlee mbooleemi fànni xam-xam, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu fiq la, jaamu Yàlla yi muy def, wala ci wàllu dundug Yenente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu tuddee siira, wala ci wàllu usul ak règle yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk fiq, di ay règle yoo xam ne jullit bi da ko war a xam ci diineem, ak yeneen ak yeneeni fànni xam-xam yoo xam ne téere bi dajale na ko ba moo ko jox solo su màgg si nga xam ne boroom xam-xam yi ñaaxe nañ taalibul ilm, muy sàkkatu xam-xam bi, mu yittewoo ko. Ci jotaay bi weesu ñu jàngoon laytaay ak li boroom téere bi jiital ci téere bi, ba fam waxee ne: fa aqulu mustaciinan billah saailan minhu taysir wa tashil. Gannaaw ba mu jiitale sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, leeral ne moom ay kàddoom, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kàddu yi gën a jotale ci ay kàddu. Leeral li waral mu dajale téere bi, jukkee ko ci kàddu yu mag yooyu nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax. Mu ne du sa yam, waaye bu indee xadiis yi dina ci teg lenn ci leeral yenn maani wala yenn maana yi nga xam ne xadiis yi da koy wundu, di la ko bàyyiloo xel. Te loolu moo tax a jóg téere bii di Bahjat Qulubul Abraar. Ñu ne su suñu jëmmi bopp dinañ ci dimbandikoo saraa bi di Imdaadu Ulil Absaar. Imdaadu Ulil Absaar moom it saraa la ci téere bii di Bahjat Qulubil Abraar, nga xam ne sunu boroom xam-xam bu mag bu ñu naan Ubayd ibn Abdillah ibn Suleymaan Aljaabiri rahimahullahu taala moom moo ko bind. Boroom xam bu mag la moo xam ne bi mu gaañoo yàggul, ci at mii ñu nekk ci la gaañu. Yal na ko Yàlla subhanahu wa taala yërëm. Saraawoon na téere bii di téere al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala. Sara googu mu ko saraawoon lañu dajale téereem bi di al imdaad, di Imdaadu Ulil Absaar.
Kon ñu nit insha Allahu taala dinañ dimbali ko ci shara xadis yi, ndax dañ leen ko waxee woon, ay xadis la yoo xam ne ay règle yu mag la ci diine. Te règle boo ko déggee dafa bari loo si mën a faram-fàcce ak xam-xam boo si mën a jukki, waaye dinañ si doyloo li nga xam ne borom téere bi moom jukki na ko si, muy al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala. Gannaaw moom al-allaamatu Sa'di, luñ si mën a am ci ay leeral yoo xam ne al-allaamatu Ubayd al-Jaabiri rahimahullahu taala wax nañu ko si. Ci bind bu njëkk bi, borom téere bi def see dajale ñaari xadiis, ndax loolu bokk na ci manhajam, yenn saa yi mu dajaleel la ñaari xadiis, wax si ñaari xadiis yooyu, comme ni mu def si bunt bu njëkk bi ci alxadiis al awwal ak alxadiis al thani. Te ñaari xadiis yi yëpp romboon nañ ko ci al arbain, ndax nee naa la, ndax ñaari téere yëpp dañoo dajale jawaami al kalim, mooy wax yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daka daan wax, mu di ay règle générale yu mag ci diine ji. Moo tax di nga fekk xadis bi si al arbain an nawawiya, nga fekkaat ko fii, al alaamatu Sa'di indiwaat ko moom it si jawaami al axbaar, shara ko fii si Bahja. Premier xadis bi mu si indi mooy premier xadis foofu ci al arbain. Moo tax fii mu ne: alxadiisu al awwal an Umar bn alxataabi radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: innama al a'maalu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayh. Muttafaqun alayh. Di xadis boo xam ne dinga ko fekk ci al-Buxaari ak Muslim. Loolu mooy muttafaqun alayh. Ñaari imaam yu mag yooyee dëppoo nañ ci solo xadis bi ci seen ñaari téere yooyu nga xam ne mooy ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, muy saxiixu al-Buxaari ak saxiixu Muslim. Ci ñaareelu xadis bi mu ne: alxadis althaani an Aishata radiyallahu anha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man axdata fi amrina hada ma laysa minhu, wa fi riwaaya: man camila camalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Muttafaqun alayh. Ñaareelu xadis bi it, al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko. Kon muy ñaari xadis yu wér yoo xam ne kenn du sikk sàkka ci seenug wér, waaye ñuy ñaari règle yu mag ci lislaam. Nu muy ñëwee insha Allahu taala ci saraagi, xam ne mbooleem jëf yi jullit bi lépp lu muy def ci lislaam, ñaari xadis yi dañoo ñëw di ko àtte ak di leeral jëf jooja, kañ lañ koy nangu ak kañ lañ ko dul nangu. Kon loolu moo ko def règle. Xadis bu njëkk bi nga xam ne ki ko nettali ci saxaaba yi mooy amirul muminin Umar radiyallahu taala anhu. Mu ne moom moo dégg ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: innama al a'malu binniyat, mboolem jëf yi mi ngi aju ci yéene. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, te kenn ku nekk la mu yéene rekk lay am. Fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, ki nga xam ne gàddaay gi muy gàddaay Yàlla rekk a tax akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih, na yëg ne gàddaayam googu dina ci am Yàlla akub yonenteem. Wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha, ki nga xam ne nag dafay gàddaay ngir àdduna Su mu bëgg a am, aw imraatin yankixuha, wala jigéen ju mu bëgg a takk moo tax mu gàddaay, fa hijratuhu ila ma hajara ilay, ne yëg ne la ko tax a gàddaay rekk lay am. Ci xadiisi ummil muminin, di ñaareelu xadiis bi, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: man axdata fi amrina haada, képp ku sos ci sunu diine jii, maa laysa minhu, loo xam ne bokku si. Mu ne ci beneen riwaaya, ci beneen nettalin: man amila amalan, képp ku jëf benn jëf, jëf ju mënti doon, laysa alayhi amruna, jëf joo xam ne teguwul ci sunu ndigal, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu la ko, na yëg ne fa huwa raddun, ay mardud alayhi, na yëg ne dees ko koy delloo. Jëf jooju dees ko koy delloo, deesu ko nangu. Ñaari xadiis yi, lan la ci al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax? Mu ne haadaani alxadiisaani alcazimaan, ñaari xadiis yu mag yi, yadxulu fihima addiinu kullu. Wala ko def règle, mboolem luy diine, diine lislaam yépp dafay dugg ci ñaari xadiis yi. Nee naa la sànq, mboolem lu jaam bi di jëf, ñaari xadiis yi dañoo ñëw di ko àtte, ndax jëf ji des na ko nangu wala duñ ko nangu. Ñaari xadiis yi ñoo ko séq. Mu ne yadxulu fihima diinu kullu, mboolem luy diine dugg na ci ñaari xadiis yi, usuluhu wa furuuhu, yi nga xam ne ñooy règle diine yi, di pas-pas ak même branche yi ci wàllu fiq ak mboolem loo xam ne rek diine la, zahiruhu wa baatinu, la sa feeñ ak la sa nëbbu ci diine lépp dugg na ci xadis bi, ñaari xadis yi. Mu ne fa xadiisu Umar mizaanun lil a'maali al baatina. Xadis bu njëkk bi di xadis Umar amirul muminin, nee na nattukaay la ci mbooleem jëf yi nëbbu. Jëf yi nëbbu la koy natt ak la koy atte, moom la xadis Umar indi, te mooy yéene, ndax jëf jooju ban yéene nga ci am. Wa xadiisu Aisha mizaanul a'maali zaahira. Xadiisu sunu yaay Aisha nag mooy nattukaayu jëf yi feeñ yi, maanaam la nëbbu moom muy xol bi, xadiisu Umar a koy atte, moo la naan jëf ji lang sa yéene nga ci am. Waaye jëf ji nga jëf ñu koy gis ci li feeñ, xadiisu Aïcha moo koy atte, ndax lii nga feeñal def ko ak lii nga feeñal wax ko dëppoo na ak ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am déet. Xadiisu Aïcha atte la. Mu ne kon fa fihima al ixlaasu lil maabud wal mutaabaatu lirrasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari xadis yi nee na boo ko dajalee, ñaar yi la lay jox: sellal gi jaam bi war a sellal mbooleem ay jaamu yàllaam, ñeel Yàlla kese tax ngay def. Ñaareel bi, topp gi nga war a topp Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa jëf yi ak ci sa wax yi. Alladaani huma shartun li kulli qawlin wa amal. Ñaar yi mu la wax fii, nee na ñooy ñaari chart ci mboolem luy wax wala luy jëf. Yi moo tax ñaari xadis yi nekk règle: mboolem luy wax, mboolem luy jëf, zahirin wa baatin, lu feeñ ak lu nëbbu, ñaari chart yi ñoo ko ŋànk. Jëf ji deesu ko nangu mukk, wax ji deesu ko nangu mukk, ndéem jaamu Yàlla nga ci jublu, feek ñaari charte yi dajewu ci. Charte bu njëkk bi, nga sellal ko te Yàlla rekk tax. Ñaareel charte bi, nga defee ko ni la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale ak ni mu ko jàngale.
Mu ne fa man axlasa amalahu lillah, képp ku sellal ay jëfam ñeel Yàlla rekk, Yàlla rekk tax, muttabi'an fi dalika rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, waaye yamul ci sellal ga, mu siy toppandoo ci jëfam yooyu di si topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne fa hada alladi amaluhu maqbul, kooku la ñuy nangu ay jëfam. Ci sellal Yàlla rek a tax muy def, waaye ànd ak sellal ga da koy royee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëf jooju ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam diglee noona la koy defee, du si bàyyi benn benn. Bu mu si bàyyi rek, jëf ja dootul tudd al amalu saalix, waaye beneen tur lay am. Bu dee sellal ga la bàyyi, jëf ja shirk lay mujj tudd, maanaam mbokkaale la, du Yàlla rek a tax muy def. Bu dee topp yenente ba sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi, jëf ja dootul tudd jëf ju baax ju sell, amal saalix, waaye bidaa lay tudd, maanaam dafa sos, dafa sos, dafa créer leneen ci diine ji, du moom mu jublu ci jaamu Yàlla, fekk du yenente bi solo moo ko digle wala du noona la ko defee. Mu ne wa man faqada al amrayni aw axadahuma fa amaluhu mardud. Kon wax ji mu wax ne ñaari chart yi lañu dajale ngir jëf ja ñu nangu ko, nee na képp ku ko bàyyi ñaari chart yi, wala nga bàyyi benn ba, bàyyi benn bi, benn boo ci mënti bàyyi, kooko moom ay jëfam dees ko koy delloo, ni ko xadis Aïcha radiyallahu taala anha waxee, fa huwa radd ay mardud. Kon jëfam dees ko koy delloo. Daaxilun fi qawlillahi taala, jëfam ji dafay dugg ci li Yàlla subhanahu wa taala wax ne wa qadimna ila ma amilu min amal fa jacalnaahu habaan manthura. Yàlla subhanahu wa taala ne dañoo dajale lañu jëfoon ci ay jëf, Yàlla subhanahu wa taala def ko yowm alqiyaama muy poussière, poussière boo xam dañ koy ëf mu tasaaro. Jëf ja noonu lay mujj nekk. Ndax lan? Jëf ja teguwul, tabaxuwul ci ñaari ponk yi, ñaari charte yi laluñu ko, moo tax jëf ja mujj nekk neen. Mu ne wal jaamiu lil wasfayn, amma jëf joo xam ne nag dajale na ñaari melokaan yii, daaxilun fi qawlihi taala, jëf jooja moom mi ngi dugg ci li Yàlla subhanahu wa taala wax ne wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Al aaya ci sourate Nisa. Yàlla subhanahu wa taala mi waxee ne ana ku gën a rafet diine kan? Mu ne ki nga xam ne dafa jébbalu, jébbal boppam Yàlla subhanahu wa taala, yamul si loola, wa huwa muhsin, teg si di rafetal. Borom xam-xam ne laaya ji dajale na ñaari charte yépp, ndax aslama wajhahu lillah, ki jébbal boppam Yàlla, jublu ci Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem ay jëfam, Yàlla rekk la ci seet, jébbalu na ci Yàlla ba jeex tàkk, Yàlla rek lay seet ci ay jëfam. Wa huwa muhsinun, mu teg sa di rafetal jëf jooja, di ko def ni ko sunna digle, loolu mooy ihsaan. Kooko dajale na ñaari charte yi. Mu ne kadalika fi borom bi tabaraka wa taala wax ne bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ci suratul Baqara. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne ki nga xam ne moom moo jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, jébbal boppam, wa huwa muhsin, teg ci di rafetal, kooka la Yàlla dig pay goo xam ne fa boromam subhanahu wa taala, te du am lenn lu muy ragal wala du am benn njàqare, moom boroom jëf ji nga xam ne dajale na ñaari charte yi.
Mu ne amma niya fa hiya alqasdu lil'amali taqarruban ila Allah wa talaban li mardatihi wa thawaabihi. Xadiisu Umar nee nañ la dafa ñëw di régler yéene yi ak di atte yéene yi. Yéene ju sell, ju set, ju baax, moom la Yàlla di nangu. Mu définir fii yéene jooja lan lañ ci jublu. An niya mooy lan? Ndax dane innama al a'malu binniyat, an niyat jam'u niya. Maa hiya niya? Mu ne boo bëggee xam lan mooy yéene, fa hiya mooy alqasdu lil amali taqarruban ila Allah. Sa jubluwaay ci jëf ji, lan nga ci jublu? Jege Yàlla subhanahu wa ta'ala, wa talaban li mardaati, ak sàkku ngërëmam moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, wa thawaabi, ak payam. Sàkku ngërëmam ak payam, nga jublu ci moom Yàlla subhanahu wa ta'ala ci jëf ji ngay jëf ak lii ngay wax, moom nga ci bàyyi xel. Moo tax mu ne fa yadxulu fi hada niyatu al amal wa niyatu al ma'muli la. Dafa am ñaari façon yéene. Nee na ñaari façon yéene yooyu yëpp faw nga bàyyi ko xel. Li ñuy tuddee niyatul amal ak niyatul ma'muli la. Niyatul amal mooy jëf ji ci boppam, lan nga ci yéene? Lii ngay def, lan nga ci yéene? Loolu mooy niyatul amal. Niyatul ma'muli la, jëf ji koo ci yéene. Ñaari question yi bokkul. Lan nga jublu ci jëf ji, ci faram-fàcce gi dina leer. Kan nga ci jublu? Bu dee lan nga ci jublu, maanaam dina leer insha Allah ci faram-fàcce gi. Nit dina def dara ci loo xam ne lu ñuy aadoo di def la, comme sangu. Léegi jëf la, sangu jëf la. Ndax dangaa sangu ngir ne dangaa tàng, tàngoor la jàpp rek nga dem sangu ji, wala dangaa sangu ngir janaaba farata, sangu farata? Kon jëf ji loo ci yéene, kon mooy niyatul amal. Amma niyatul ma'muli la, kan nga jublu ci jëf ji? Ndax Yàlla nga ci jublu wala keneen? Ni ñëw insha Allah. Idan mu faram fàcce ko ne amma niyatul amal, bu fekkee ne nag jëf ji yéene jang sa war a yéene, mu ne fala tasixu taharatu bi anwaiha. Ngir niral, ndax lii ay règle générale la, waaye daf lay jox ay niral yoo xam ne mën nga see nattee yeneen jëf yi. Mu ne la par exemple lii di laab, mbooleem luy laab deesu la ko nangul, du wér, du wér mukk. Wala salaatu, julli, wala zakatu, wala azaka, joxe azaka, wa sawmu, koor, wal xajju, ak di aj, wa jamiu al ibadat, mboolem façon yi jaamu Yàlla yi, dara du si wér illa bi qasdiha wa niyatiha. Lu dul na yow ba nga koy def danga saa jublu yéene ko, maanaam bi ngay dugg ci jëf jooju yéene nga ko. Jox naa la sànq ak niral ki nga xam ne dafa dem di sangu, te ba muy sangu dafa tàng rek, moom daal tàngoor ko jàpp mu dem sangu ba set, te ba muy sangu bàyyiwul xelam ci jaamu Yàlla, ne moom jaamu Yàlla tax koo jóg, sangu farata tax koo jóg. Kooka dina ci am sangu farata wala déet? Du ko ci am. Loolu la jublu fii ne laa tasixu illa bi qasdiha wa niyatiha. Jaamu Yàlla ji ba nga koy def, jaamu Yàlla ji ba nga koy def kenn te yéene woo kenn du la ko nangul. Mën naa la ci jox beneen niiral xam ne yenn saa mu dal nit jouru aljuma nii, nit ki dafa xëy, bi mu xëyee mu ànd ak janaaba, maanaam sangu farata war ko, loola génn ci am xelam, mu fàtte ko, mu toog ba juma jot, mu ne moom daal dafa bëgg a dem juma, te sunna la ci dem juma nga sangu farata, lu baax la, sunna la.
Mu dem ci wanag wi daldi sangu farata ni ñuy sangoo farata. Waaye bi muy sangu farata, lan la yéene? Juma. Ak ne sunna la nga dem sangu farata booy dem juma, sunna la nga sangu farata. Mu sangu ba génn, ba sol ay yéreem, bay waaja dem juma, xelam ne yar ne man janaaba daf maa waroon, maanaam sangu farata daf maa waroon ci janaaba bi ànd ak man. Kooka dafay continuer dem juma wala dafay sangu jiwaat? Ndax sangu bi mu sangu woon doy na ko? Na sangu naa rek, comme sangu la ñu wax rek, man sangu woon naa, jeex na. Déedéet, la tasixu illa bi niyatiha wa qasdiha. Ndax ba muy dugg ci sangu ma yéenewul loola, kon amul sangu farata. Sangu sunna la defoon noonu ngir dem juma, te sangu sunna du daaneel ci kawam sangu farata gi, dafay dem sangu jiwaat. Kon gis ngeen solo si yéene am ci jaamu Yàlla gi. Loolu la jublu fii kon ne illa bi qasdiha wa niyatiha, fa yanwi tilka al ibada al muayyana, mu yéene jaamu Yàlla jooju, mu préciser ne bii la, bii laa ci yéene. Loolu mooy al muayyana. Kon lii ba léegi ñoo ngi ci niyatul amal, yéene bi muy yéene jëf ji, faw mu préciser ko. Mu ne wa ida kanat al ibadatu, bu fekkee jaamu Yàlla la joo xam ne taxwi ala ajnaasin wa anwaa, jaamu Yàlla joo xam dafay ëmb ay jins yu bari ak façon yu bari. Mu ne ka salaati, lu mel ni julli. Julli dafa am ay façon yu bari. Mu ne minha al fard, am na julli yoo xam ne farata la, wa nafl al muayyan, am na naafile yoo xam ne yu ñu préciser la, ne la nii la, naafile bii la. Wa naflul mutlaq, am naafile yoo xam ne dañ koo boyal. Fal mutlaq, bu fekkee naafile yi ñu boyal, mu ne bokk na ci minhu yakfi fihi an yanwiya salaa, naafile gu ñu boyal, maanaam nit ki di bari lu muy julli rek, doy na si rek mu yéene ne moom day julli, julli la yéene. Yéene boobu doy na si jaamu Yàlla boobu, ndax naafila gu ñu boyal la. Wa amma al muayyan, bu fekkee jaamu Yàlla ju ñu préciser la, ne mooy nangam ak nangam, min fardin, moo xam farata la suñu préciser, comme tisbaar. Tisbaar mu tudd tisbaar, am nuñ koy jullee. Tàkkusaan tudd tàkkusaan, am nuñ koy jullee. Donte ne am na mook tisbaar fu ñu bokk ci ñaata ràkka la ak nañ koy jullee, waaye lii farata waxtu wii la, lii farata waxtu wale la, kon lii fard la. Aw naflin muayyan, wala naafila yu ñu préciser, ka witrin, nee na aw ratiba, ko witr, julli witr mooy julli ga ñuy julli tëjee ko sunu naafila guddi yi. Ñenn ñi naan safa ak witr. Safa mooy ñaar rakka yi, ñu ne witr mooy benn. Witr mën naa ëpp benn, witr mën naa nekk ñett, mën naa nekk juróom, mën naa nekk juróom ñaar, ila axirihi. Li si am solo mooy raati, maanaam naafila la bu ñu préciser. Bu boobaa lan moo koy war? Nee na fala budda min niyati salaati an yanwiya dalika al muayyan. Kon ci niyatul amal, yéene gi ngay yéene ci jëf ji du doy rek an niya al mutlaqa, faaw nga yéene jaamu Yàlla ji di julli gi ñu préciser ci nangam ak nangam, moom nga yéene ba ngay julli. Wa hakada baqiyatu al ibadat, ne noona buñ la joxee niral ci julli, noona la mboolem façon yi jaamu Yàlla yi. Lii kañ nga koy xam mooy comme misaal bi ma la joxoon sànq ci wàllu sangu farata, ci wàllu julli yi tamit noona. Ki nga xam ne par exemple jullik suba da koo raw, jullik suba, wala sax mu fàtte ne moom mu jàpp ne julli na fekk julliwul, mu jàpp ne julli na fekk julliwul, moom daal toog na ba yor yor xelam dem ci naafila, mu jàpp ba set di naafila, naafila yoor yoor, julli ñaari rakka insha Allah, di jàng di guddal la muy jàng ba sëlmal.
Bi mu jullee ñaar ràkk ba sëlmal, ci la xelam ne yar ne moom ndekete julliwul fajar. Ndax dina ne ah, comme man julli naa fi léegi ñaar ràkk yoo xam ne macha Allah, loolu naa ko def fajar, dem sama yoon. Foofa ngay ràññee solo ji yéene am ci jaamu Yàlla ji. Loola du ko doy. Moom ba muy dugg di julli julli yor yor, loolu la yéene woon. Farata sa wàccul ci moom ba léegi. Fa xelam ne yar ne julliwul fajar, na jóg fay ko. Te bu koy fay, yéene ne fay fajar gi lay fay, fajar gi lay fay. Kon ci niral yu mel noonu ci ngay ràññee, comme lii mu wax, jaamu Yàlla yenn saa dinañ bokk jins, lépp julli la, waaye benn bokk seeg sa moroom. Lii farata la, lii naafila la. Même naafila yi sax dañuy wuute. Dafa nekk naafila muayyan, am naafila mutlaq, comme ni mu ko waxee fii. Ba léegi ci niyatul amal, naa tey ci niyatul amal bi lañuy yem, ndax dafa am solo. Soogu ñëw ci niyatul maamul nag, mooy nag wax ma la jëf ji, mais kan nga jublu ci jëf ji. Ba léegi ci niyatul amal, mu ne wala budda aydan an yumayyiza al aada an al ibada. Ba léegi ci yéene ji ngay yéene ci jëf ji, faw nga ràññee lan nga daan def ngir aada rek moo tax nga koy def, ak def gi nga ko def te jaamu Yàlla tax. Mu ne fa mathalan, ci ak niral, al igtisaalu yaqa'u nadaafatan. Nit ki mën naa sangu bëgg rek set, moom dafa yëg ne dafa war a sangu ngir set, mu dugg sangu ba set. Aw tabarrudan, wala dafa tàng, bëgg a sangu ngir sedd. Loolu ci wàllu sangu la, dañ koy def aadatan, maanaam ci aada woo di ko def. Wa yaqa'u an al xadith al akbar, boo koy ci wàllu jaamu Yàlla, sangu dinañ ko def ngir ne tojal gu mag gi moo ko jàpp, muy janaaba, dafa war a sangu farata. Wa an ghaslil mayyit, nit ki dina sangu yenn saay, te lan moo tax muy sangu? Ndax dafa sang ab néew, comme ni ci xadis: man ghassala mayitan falyaghtasil wa man xamalahu falyatawadda. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na leen ne bu ngeen sangeetee néew, na ngeen dem sangu ji yéen it. Ku ko jàpp ci yëkkati ba ñu yóbbu ko ci armeel ya, na jàpp, bu paree ci loolu na jàpp. Kon nit dina sangu ngir sang gi mu sang néew moo tax muy sang, moo tax muy sangu. Walil jumua, nit ki dina sangu te ajjuma tax muy sangu. Wa naxwiha, ak yu mel noonu. Kon lépp sangu la, lépp sangu la. Def nañ ko te aada rek tax, aada woo koo def. Def nañ ko te jaamu Yàlla waral ko. Waaye même jaamu Yàlla gi tax nga sangu ay façon yu bari la, benn bu si ne bokkul ak sa moroom. Mu ne bu boobaa fala budda an yanwiya fihi rafa al xadath. Bu fekkee jaamu Yàllaa ko tax a jóg, sangu ba ngay sangu na nga yéene teggi tojal gi nekk sa kaw, luñ tuddee xadath, xadathul akbar bi ànd ak yow mi janaaba bi, tegg gi nga ko bëgg a teggi sa kaw moo tax ngay sangu. Aw dhalika al ghusl al mustahab, nga yéene sangu soosu nga xam ne bu dee du farata, waaye sangu suñu sopp la, comme bisub aljuma, nga yéene ko ne aljuma tax ngay sangu. Wa kadhalika, loolu nir ak niral la ci wàllu sangu. Ba léegi ci ràññee gi nit ki di ràññee lu muy def aadatan, maanaam aada waral ko, maanaam da ko habitué woon di def, ak li muy def te jaamu Yàlla. Mu ne wa kadhalika, ak noonu, yuxriju al insan addarahima mathalan lilzakat aw lilkaffara aw lilnadr aw lilsadaqa almustahabba aw hadiyatan. Nit ki yenn saa dina génne alalam di ko joxe. Azaka mën naa tax, azaka ko war, mu génne azaka joxe ko. Kafaara dina ko waral, comme ku waat te la mu waatoon defu ko, ñu ne ko da ngay jotu, wala yeneen façon kafaaraat yu bari, kafaaratu zihaar, kafaara daal mooy jotu, jotu waral ko.
Wala nidir waral ko, dafa nidiroon ci boppam na dina def nangam, bu ma Yàlla mayee sama aajo bii day dinaa ko saraxel nangam ak nangam, loolu tax mu génne alal ji. Aw li sadaqa al mustahaba, wala sarax rek suñu sopp, dafa bëgg a saraxe rek, mooy loo xam ne du azaka, du wareef, waaye dafa bëgg a def lu baax rek, loolu luñ sopp la. Aw hadiya, wala moom ba mu koy génne maye ko taxoon, xam nga maye ak saraxe du benn. Mu ne loolu yi lépp, fal ibratu fi dalika kullihi an niya, li ràññee yooyu yépp mooy yéene ba. Ba ngay génne alal ji, la nga fas ci sa xol ak la nga yéene mooy dëppu ak jëf jooja. Bul ko def ba noppi, comme ni ñu ko waxoon sànq, ni ku jël alal, macha Allah, alal ju bari dem maye ko, ñëwaat ñu ne ko yow azaka da laa war sa alal nangam ak nangam, ah man de maye naa sànq sànq benn som, kon azaka la. Déedéet, loolu kay dem na. Ba nga koy def yéene woo loola. Wa min hada, kon ci loola ba léegi, xiyalul muamalat, xadis bi dafa ñëw di ko neenal, di ko yàq. Te mooy nit ki jëf ab jëf, di ci def li ñu tuddee xiila, mooy jaay ak muus ngir daganal lu xaraam wala xaraamal lu dagan, def dara ci kaw nii, fekk yow la nga yéene ak loola bokkul. Mu ne ida aamala muamalatan, bu jëflante nit ki, bu jëflante benn jëflante, zahiruha wa suratuha sixa, li feeñ ci jëf jooja mooy ne lii lu wér la, nii mu ko defee noona la, walakinahu yaqsudu biha, waaye moom lam sa jublu ci xolam, at tawassul ila muamalatin ribawiya, daf saa jublu ngir benn jëflante riba boo xam ne dañ ne ko lii riba la, mu wiiri wiiri ko, defee ko neneen pour rek yegg ci loola. Aw yaqsidu biha isqaata waajib, wala jubluwaayam ci jëf ji mooy daw loo xam ne da ko war, dépense bu ko war boo xam ne da ko waroon a def, ngir daw loola mu wiiri wiiri ko def leneen luy niroog loola, te loola wàccewul la waroon ci kawam ba léegi. Aw tawassulan ila muharram, wala ngir mu jaaree ko ci loola ngir yegg ci lu xaraam. Loola lépp, fa inna al ibrata bi niyatihi wa qasdi. Li ñuy xool, li nga xam ne moo am sa dëgg-dëgg mooy yéeneem ak jubluwaayam. Duñu xool li feeñ rek ci jëf ci zahir, waaye moom yéeneem lan la ci jublu ak jubluwaayam, moom la sharia di xool. Wala bi zahiri lafdi, wala liy feeñ ci kàddoom rek, loolu amul solo. Fa innama al a'malu binniyat. Delloowaat la ci lafdu xadis bi, ndax nee na mbooleem jëf yi mi ngi aju ci yéene. Wa dalika an yadumma ila ahadi alciwadayni ma laysa bi maqsud, aw yadumma ila alcaqdi caqdan gayra maqsud. Qaalahu cheikhu lislam. Niral gi mu fi wax léegi ci wàllu jëflante, ci wàllu alal, ci wàllu riba ak yooya, nee na loola la cheikh lislam Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala wax. Mu ne wa kadalika sharata allahu fi alrajciyati wa fi alwasiya an la yaqsida alabdu fihima almudarra. Mu ne loolal taxoon Yàlla subhanahu wa taala shartante ak kii def arraj'a, muy ku fase soxnaam te yeggul ci ñetti fase, bëgg a jëlaat soxna si, bum si jublu lor ko. Yenn say góor dina def lool ngir bëgg a lor soxna si ak yàggal ko ci loola, ci ak isma yàggal ko ci loola, mu fase ko bàyyi ba iddaam di waaj a jeex, mu ne jëlaat na ko ci li feeñ. Yàlla ne bum si jublu lor. Kon loolu Yàlla na ko delloo ci yéene ba. Wa kadalika alwasiya, ki nga xam ne dafay def ndénkaane alalam, bu deewee nañ ci def nangam ak nangam, jublu si lor ndonoom, ñi ko war a donn, bëggul ñu donn ko, ñu jël alal ji dem may ko, wala jox diw nangam, jox diw na, ba sharia sax da koo tënk ci loola muy dénkaane bu mu génn ceer ba, Te kuy doon nit du ko dénk nangam ak nangam ngir rek ñenn ñi dañ koy def ngir lor seen ndono. Loolu lépp yéene ba lañ ca bàyyi xel. Mu ne wa yadxulu fi dalika jamiu alwasail allati yutawassalu biha ila maqasidiha. Dafay dugg ci loola kon mboolem moyen ak yoon yi ñuy jaar ngir yegg ci dara. Fa inna alwasaila laha axkaamu almaqasid. Saa su ne la nga yéene, yoon wa nga koy jaaree, la nga yéene atte bi mu am, yoon booba nga jaar atte booba lay jël. Li règle bu mag la ci sharia. Alwasail laha axkaamu almaqasid. Maanaam bu ñu la nee lii lu war la, lépp lu lay yeggale ci lu war lool dafay war. Bu ñu la nee lii lu xaraam la, lépp lu lay yeggale ci lu xaraam lool dafay xaraam. Saalihatan aw fasida, wallahu yaclamu almuslixa min almufsid. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na xam na kuy def lu baax, kuy yewenal ak kuy yàq. Yàlla xam na yéene yépp. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit yi, ñaari xadis yi, te xadis bu njëkk bi rek lañu taxawagum, te su xadis bu njëkk bi ci yéene bi xaaj nañ ko ñaar, niyatul amal lañu taxawagum. Ci jotaay bii di ñëw, insha Allahu taala, ñu ñëw ci niyatul maamuli la. Buñ sa jógee, ñaareelu ponk bi nga xam ne mënta ñàkk ci jëf, te xadisun ya Aïcha radiyallahu taala anhu lamboo ko, ñu ñëw si loola. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.